Yes.
Aha.
Once again.
Aha.
Fighter Rap alias Senjeñ. Dëjë ngénte laa yemale.
Dëgg la.
Boo ci dem ceeb yàpp ngay añee. Fu jàmm xëyul bu fa gontoo.
Yes.
Sa askan a gën a yées.
Right now, come on.
Yes.
Yes, Sister Ada.
Dangay ñàng ñàngulu waaye ñàngoo melomaani ngay góonde rek waaye tàngoo cof kaa mindi ci xol lay juugee déglu ko def ko te bañ koo duute kafe saaf kenn du ko takkaleeg duute musique du ràññee mag wala goone moo la mën a jël lekk yóbbu la fuune bum su daggee morom ma lay fekki booy ci liñ mëne laa leen fekki Fighter Rap géeju mambulaan la xel mi ma am li ma ko may alxuraan la bët du yanu te xam na la boppa attan teg sigar mi la du neexa attan son bi romb na li baaba Beyrouth naar yi dañ ko fa doon xëccoo bayut microcentral bi lay fëkk. I don't give a fuck motherfucker nekk njaago taxul nga tudd mendi mënuma ci fekki lu dul tere rendi bul jéem a dugg ci man xanaa laajoo 32 style laaga laajoo. Yes. Dugub ku ko sokk wal ko.
Tey ko du la jaaxal mani.
MC bu ma topp jëfru.
Rappeur du la jommal mani.
Dugub ku ko sokk wal ko.
Tey ko du la jaaxal mani.
MC bu ma topp jëfru.
Rappeur du la jommal mani.
Du ma nangu yaa xànju dugg ci teen bi tey ma xaal liggéew bi yaatal gem bi bëri nañu xamul dara ba pare ŋaamu xamuñu fu ñuy taxaw fu ñuy langaamu métaphore bi may demee mu noo ko brek son bi ma la teg atonoo ko affaire bi lam bi golo la ko jug daanu doomu Alburi mun na jeng waaye du daanu gis nga penalty bi ni ma koy tiire noonu la ko public bi sentiré du yàgg dara nga gis ma nekk king bi rap bu doon atelier la may machine bi répertoire bu dul fees la indaale xam-xam philosophie la bindaale boo yu bëri dañ leen use ba ñu tardé mënoo déglu sama sound man te doo barde def lu nice ba fan cinéma danke xel mi ma yor musical la du palanke fi may xalaatee du zaahir baatin la kuu bi la dal du balla tafaatin la job bu kaare nga bëgg dama rooti nga nekk gaynde njaay wala mba roodi sama niveau dafa koy ba tim sa clan toq sax waneeguma ko sama talent dugub ku ko sokk wal ko.
Tey ko du la jaaxal mani.
MC bu ma topp jëfru.
Rappeur du la jommal mani.
Dugub ku ko sokk wal ko.
Tey ko du la jaaxal mani.
MC bu ma topp jëfru.
Rappeur du la jommal mani.
Kocc Barma waxul dëgg day dul de gaynde ci digg àll yàpp lay dunde man li may def dama ko maîtriser Fighter Rap ñi bisi na mooy diriger ci kaw bit bi laa nekk di foowee bu ko jaree ma dee ci rap ni foowee yow yaa tax ma daa dem di xuslu MC bëri ci man la ñuy muslu technique jàpp flow laa doore riimi saf ni yat laay doore MC seen papa ñibbi si na jóge na Allemagne wàcc si na niñ fin rawante mooy si jikko fexeel bu ajoo rek nga ajji ko musique dafa laaj borom xel mu sell gis dëgg rek wax ko bañ ne cell du ma tux du ma naan doo suma gain dàq la rap dàq la punchline faalew ma nday Eminem wala Jay-Z du ma gis Royal di ko tëkkale Chelsea li ma moom rek laay nekk di jël si dama dugg ci gang bi rek teg jéego man li may def ni Maradona jéego du ma may dara te loo ma may ma jël ko luñ fi mën a teg pare naa pour jël ko.
Hey, myself, Mami and Sister Ada featuring Fighter Yakotay.